Mbokku internet yi, nu nuyu leen, jaar leen, ngeen xam ko tey, seen xarit, seen waykat Tarba Mbaye. Yàlla dogal muy dund ba bisu mbégteeg bànneex ñëw, muy takk soxna. Tarba, nuyu naa la.
Waaw, salaamaaleykum, maa ngi leen di fay. Ñu ngi sant Yàlla nag, di julli ci Seydina Mohamed, di sant Serigne Touba, di sant sunu ñaari waajur, di sant sunu yaay, di sant sunu papa, di sant sunuy mbokk, di sant sama nijaay Alaaji Mbàkke yu fay, nga xam ne li lépp moo ko waral. Maa ngi koy sant bu baax a baax a baax, maa ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax a baax a baax, di ko ñaanal jàmm, xéewal ak sutura, mu yàgg fi lool. Moom mooy docteur ci biir famille bi. Maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax a baax, di nuyu xarit yeeg, mbokk yeeg, soppe yi, am di jàmm yi, ñi teew ñëpp ak ñi teewul, fépp fu waay nekk si àdduna, maa ngi lay sant di la bëggee bu baax a baax.
Nga wax lan tey ñi lay seetaan bi àddina bi yëgee Tarba mooy takk soxna, muy bisu mbégte?
Waaw, sant rek. Tey moom bisu mbégte la. Sant nañ, sant nañ sunu borom bu baax a baax a baax. Kontaan nañ bu baax a baax a baax, ndax ñëpp ñëw nañu. Fépp lañ may woowee ci àdduna bi di ma ñaanal. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Tey am naa mbégte boo xamante ne am na fu mu tàmbalee mais amul fu mu yem. Sant naa bu baax, kontaan naa ci ñëpp.
Ma laaj madame ne ko looy wax Tarba, moom nekku fi woon, Amérique la nekk. Ma ne ko affaire bi nu mu demee noonu, fu ngeen gisante wala fu mu tàmbalee?
Ah, madame wax na, madame moom, madame, est-ce que mën naa wax ak yow?
Madame toj na fi.
Ah, comme noonu la. Waaw, moom de xaw nañoo yàgg tuuti. Waaw, ba sunu borom dogal lii si sunu diggante. Mu nekk moom tamit jigéen bu baax, nekk jigéen bu yaru, nekk tamit jigéen bu ma bëgg. Macha Allah, may ñaan Yàlla seytaane ba ñu am yoon sunu diggante, maa ngi moom ñu nekk ba faw, incha Allah.
Sa xaritu artiste yi, Elas Bambali, ndaanaan yëpp gis nañ leen fi ñu ñëw sargal si la.
Waaw, gaa yëpp ñëw nañ, kontaan naa ci trop, vraiment kontaan naa ci sama mbokk artistes yëpp, ñi teew ak ñi teewul. Xam nga, waaw, xam naa ku fi teewul rek da nga amul jot, mais ñoom ñëpp woo nañ ma téléphone, ñii yónnee nañu, vraiment kontaan naa bu baax a baax a baax.
Madame nag, bi ma nee ko looy wax Tarba, am na lum wax, loolu di nga ko seetaan, yow loo koy wax?
Man madame lu ma koy wax mooy na toog rek muñ te góorgóorlu, xam ni sëy neexul. Na toog muñ, bëgg jëkkëram, yam si jëkkëram, gàtt làmmiñ, gàtt tànk, di wax nànk, di dox nànk, Sénégal jëm kanam.
Nee naa ko seeg artiste yombut, mu ne waaye man lan nopp, man lan takk.
Non, est-ce que moo wax loolu? Non, kooku du wax yooyu de. Bu waxee loolu tamit, xam naa kon tey kontaan na. Ah waaw, comme noonu la demee, lu mu wax rek noonu la.
Bég nañ ci yow.
Jaajëf, kontaan naa, maa ngi leen di bëggee bu baax a baax sama gars yi. Bëggee.
Gars yi, El Hadj a ngi nii. Ñii ñëpp lan bu fi nekk di wax dara, ñëpp ñëpp lan, ñëpp lan. Tey sa xarit, sa frère Tarba, ngeen bokk dëkk, bokk aar bi, mu am bisu mbégteeg bànneex, nga ñëw teewal ko, looy wax ñi lay seetaan?
Waaw, moom laa waxaat sànq rek, su ma digganteeg Tarba moom, su ma fi nekkaatee di wax sax day bari wax. Ñëpp xam nañ sama digganteeg moom. Ñu koy ñaanal sëy bu barke, njaboot gu barke. Li ma ko santoon la def. Waaw, dama ko santoon.
Yaa ko santoon?
Bien sûr.
Loo ko santoon?
Mais bien sûr, mu soxna. Waaw, da lay gën a def doon, da ngay gën a doon góor Yàlla. Waaw, da lay yokk ci lu bari. Waaw.
Conseil ko lan kon?
Da lay moytuloo, da lay moytuloo. Macha Allah, moom tamit Yàlla na sëy bi barke, njaboot gu barke. Di bëggee site internet yi fi teew yëpp, mbokk yi, xarit yi, sunu papa Moustapha Mbaye, di ko ñaanal mu yàgg fi lool, ndax moom sunu papa la, daf ñoo bëgg te Yàlla rek tax. Waaw, di nuyu tamit suma xarit Pa Salif borom États-Unis, moom tamit jóge ba États-Unis ñëw ndax xew bi, moom sunu lépp.
Ñuy gis lii bariwul, artiste bu xewle sa morom ñëw. Affaire bi ñu bari guerre lañ ko def. Tey dafa mel ni joxe ngeen leçon bu baax de.
Ah, àdduna amul solo, àdduna léppay jeex, na rafet rek. Àdduna amul solo, léppay jeex, kon na rafet rek. Te ñun moom ci moom la ñuy sax, incha Allah, rafet rek ba ñuy sàngoo suuf day rafet, incha Allah.
Kontaan naa ci yow.
Jaajëf.
Rek ci bisu màgg bi sama doom ji Tarba woote, mu nekk lu rëy ci man, ndax am doom ba pare mu nekk sa xarit, loolu yombul. Te moom sama xarit la, sama sëriñ la. Di ñaan Yàlla rek, Yàlla na sëy barkeel. Sama xol sedd na guy, ndax lii Alaaji Mbàkke Fay wax ci maanaam ci jumaa ji, loolu doy na sëkk. Ndax moom bi mu juddoo principal gii Mbàkke yu biñ nee Sëñ Tuubaa lañ ko tudde. Mbàkke yu moo lem alal ju bari teg ci loxoom ni Yàlla na barkeel. Lem googu mu lemoon alal jooju teg ko ci loxoom ne Yàlla na barkeel, ndax ku tedd gi ñu ko tudde moo tax nag mu toll fi mu toll. Bi ñëwee ma dem ci moom jëwriñ Mbàkke yu di wax ak moom, dama ni ko man wutuma baay, wutuma kenn, yaay baayam, yaay léppam, yaay sunu kilifa, cër yëpp jox nañ la ko. Mu ne ma nga ni ma ne ko waaw, ndax jëwriñ day kenn ci ñun, bëgg ma, bëggul tax sama njaboot, bëggi mbokkam, teral ku dul ay mbokkam, ku dul mbokkam sax teral na la. Kon moom bés bi moom bésam la, lépp moom la. Ma leen di remercier nag ñu fi teew ñëpp, ña sama xarit yi, ku nekk mooy woo bitim réew, fu nekk ñaa ngi jógee fu nekk di ma woo guddeeg bëccëg. Vraiment teraanga ji bari na lool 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 lool, kenn xamul teraanga ji fu nekk mu ngi fay jógee. Moom ku ñu wax Alaaji Matar, Cheikh Matar Thian, kooku dinaa insisté ci moom ndax day kenn ci man lool. Rakkam la fi yónni jox ko teraanga joo xam ne defar na xew mi. Cheikh Matar Thian mun ma wax ci moom, moom ci wàllu baatin day jàppale sama njaboot, di leen ñaanal, di leen defal lu nekk. Kon maa ngi koy ñaanal gudd fan ak wér, sama xol dal sedd na guy.
Waaye sa digganteeg Tarba, ndax dañuy gis buñ la ci laajee ñaari baat rek nga yéeg.
Waaw, dama ko bëgg moo tax, ndax sama doom yëpp laa bëgg. Ñëpp samay xarit lañu. Man Tarba ak Chamsa Mbaye ak Kara ak Vieux Mbuub, Vieux Modou Mbuub, Ibrahima Mbaye, sama doom yëpp laa bëgg. Waaye moom it sama xarit la, ndax way muy way sama doom yëpp a ma yërëm, ñoom ñëpp a ma bëgg. Gis nga sama jigéen bàyyiwuma kenn daal, ñëpp fi ñëw. Gis nga surtout Cheikh Massamba Mbacké bi nga xam ne Cheikh Massamba Mbaye maamam, soxna Maguette Ba di jigéen ju baax, mu ngi nii teew si fii ànd ak xaritam bu jigéen bii ñu jógee fu sori ngir bés bi. Ñi fi ñëw ñëpp mu leen tudd, du ma fi jógee tey. Kon maa ngi ñaan Yàlla rek, Yàlla na ci lu sedd guy topp.
Amiin waay, amiin, kontaan nañ de.
Waaw. Te soxnaam si Yàlla na ko jig.
Amiin.
Soxnaam si mën la gën a bëgg sax.
Ndeysaan sa goro.
L'américaine laa koy wooyee.
Waaw.
Gis ngeen ko.
Yee, tubaarkàlla, jël nañ ko.
Waaw.
Waaw, Tarba kay daa mel ni gis na nag xool bi daa mel ni.
Moo tax bi ndijaayam ne.
Waaw.
Bi ñu demee di ko naan, bi ndijaayam naan ko. Mbàkk naan ko waa léegi takk dañ ko war a bàyyi ba Kazu Rajab, parce que mu ko ëpp naa def.
Moom moo wax loolu.
Mu ne ko ëpp naa def.
Nan ko gaawal.
Waaye xale bi jar na ko.
Waaw, jar na ko, macha Allah.
Xale bi.
Waaw.
Tay sing piir la.
Dëgg la de.
Maa la ko wax.
Kontaan nañu. Tarba Mbaye tey mooy takk jabar, macha Allah, xaritu artiste mi yeeg nawle bi ñëpp ngi fi. Kenn ci ñoom Bambaly Seck, ngeen xam ko, ñu bokk seen musical bi ñoom ñaar. Ndaanaan, nuyu naa la.
Waaw, maa leen di ziar, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax, di nuyu internet yëpp, maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp vraiment.
Tey sa frère, sa xarit Tarba am na bisu mbégte, kontaan te bànneex, nga ñëw teew bokk ko ak moom, looy wax ñi lay seetaan?
Waaw, àdduna nii la, parce que mën naa ne ñoo bokk ndey ak baay, ay frère lañu. Tarba nag moom dafa doon koo xamante ne suma xarit la, sama doomu ndey keus gaañ vraiment, ba tax na balaa dara ñoo bokk deret. Waaw, ba tax na kontaan nañu, xam nga, di ko ñaanal jàmm, lépp lu mu mbëbët Yàlla teg ci loxo mu barkeel. Vraiment on est fier, dañu kontaan parce que li benn bés boo xamante ne la, bés yi gën a am importance ci doomu aadama la. Waaw, ba tax na nit nag li nekk la mënal moroomu nitam. Waaw, ba tax nag Tarba moom dama koy ñaanal, ah, félicitation encore, ah, di wax jabaram ji, soxnaam ji, mu góorgóorlu te xam ne benn sëy yombul. Waaw, surtout wax malaak, waaw, bu artiste nag moo gën a metti. Waaw, man daal ina naa ko wax mu góorgóorlu rek, man ma coin ci wet gi.
Sa digganteeg Tarba.
Ah waaw, ah, Tarba moom dañoo am benn affaire boo xamante ne mën naa ne newutul sax affaire showbiz, newul cadre way, newul cadre showbiz. Maak moom ay doomu ndey lañu, lu ne la ñuy waxtaanee. Waaw, lu ne la ñuy waxtaanee, ba tax na Yàlla baax na daal, mënuñu wax lépp, mais tey daal dañuy sant Yàlla rek, di ko ñaanal jàmm, gudd fan ak wér gu yaram.
Foo ne?
Ah.
Foo ne?
Maa ngi ñëw.
Gëj nañ laa de la femme lan attaché moo nekk nii. Kii la attaché baa ngi nii lan ma wax. Tey ngeen ñëw seen bisu góor, seen xarit, seen càmmeñ Tarba. Lu ngeen di wax internet yi leen seetaan?
Xanaa am contentement bu rëy rëy bu amul àpp, macha Allah. D'abord dañ koy féliciter, ñu ngi koy féliciter te ñu ngi koy ñaanal itam li nga xam ni moom la Yàlla def tey di bis bu rëy bu màgg. Yàlla na ko Yàlla barkeel, njaboot gu bëri topp si, macha Allah. Suñu teewaay tey nag lenn kese la. Tarba dafay kenn si ñun, nekk doomu madame la ministre nag. Loolu Sénégal gépp xam ko. Voilà, man ko Sénégal gépp xam ko. Boo gisee ni ñu ñëwee nga xam ni madame la ministre ku fonk bis bi la, te dafa nekk si sax déplacement ndekkoon moom mooy ñëwal boppam. Nee na Tarba lu mu xewle te gestu gisu ko rek parce que dafa fi nekkul. Asta nag lu mu am bis boo xam ni mariage la, di bis bu mag bu rëy si moom, macha Allah. Bu doon sagom la moom si boppam mooy ñëwal boppam, waaye su ma ñëwee ànd ak Oumy Ndiaye, ànd ak ñi ma àndal ni délégation bi waa day mel.